Asalaamaaleykum, yow la Betty Bouchra, xaw ma yaay wër di tàgge nit ñi. Yow daal yaay malaaka muuti di rey nit ñi deewut di tàgge. Tàgge nga doomi Abba ji barki démb, fan yi de tàgge nga ay nit ñooy déet na, waaye nga teg ci Iran Ndaw. Di nga mës a tàgge nit nag, kooku ëpp la bopp. Man nag bala nga maa tàgge doom, ma wax waa Sénégal ne leen maa ngi dund, dara jotuma, feebaruma, dara jotuma, alhamdulilahi rabbi alamin. Te Bouchra nag, maa ngi lay ñaan nga may ñu ñu màggali ci jàmm, ñu bis ci jàmm, nga bañ ñoo tàggee, ndax ñun artistes yi sonn nañu, ñu siiw ñi. Chaque jour nga tàgge kenn, nit ñi woote téléphone. Man nag tàggee goom, waaye xam naa ci tàggee ma nga jëm, waaye laa xawla wala quwwata, kuf ma la kaafa tan ma la nga laa benn naa la ganduk mbaam. Yow Bouchra, dama ne la kuf ma la, kulli nafsin saa'iqatul mawti. Waaye nag dañu ñaan Yàlla gunge suñu njaboot gi mu yàgg lool, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Bis bu ma tàggee, xam leen ne waxu dëgg ne man bis ma dee ñëpp yokku na, maa ngi sama njaboot. Bouchra, sonal nga ñu. Te nag Bouchra, wax dëgg Yàlla, da nga am ñoo mën a tàggee nag. Sa ndeye ngi fi, sa bàyyi ngi fi, say bàjjen ak say tàntaa ngi fi, yow yaa ngi fi. Te nga tàgge sa bopp, maa nga tàgge sa yaay, maa nga tàgge sa baay, te ba nit ñi ngay tàgge. Yow loolu ñu yéenee dee. Ñun xam nañu kullu nafsin saa'iqatul mawti, waaye li wetti woo dañuy ñaan Yàlla ba Yàlla yegg ci ak jàmm, bi suñu dee, bis bu ñu àpp matière suñu borom jël ñu. Ngay wër di tàgge nit ñi, woyu bee bande bi di wër di tàgg. Lan la loo bëggee nit ñi dee? Yow booy dee tee ngaa dee, maa nga xaru, maa nga rey sa ndey, maa nga rey sa baay, te bàyyi nit ñi ngay rey. Rey nga fi Abba doom ja, rey nga Iran Ndaw, rey nga ko nekk ci Abba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye kuf ma la, xale bi, xale bi sonal nga ñu, xale bi lëjal nga ñu, te ñun ñëpp nañ mobiliser wu nag. Sa compte boobu moom dinañ ko fermer. Lakkal nga ñu. Waaye yow xaw ma loo doon, xaw ma ak kaay ma wax la nag. Ah, temps yi dégg bëri na, tamuma kenn nag, waaye yow Bouchra, yow moom soo mutu dinañ la tam, ndax nii ngay tàggee nit ñi te deewuñu. Yàlla nañu Yàlla musul ci yow. En tout cas la police ak la gendarmerie, ñun artistes yi ñu siiw ñu ngi leen solliciter aide, ndaxte nag lii li muy def c'est dangereux. Day jékki-jékki tàggee nit, nit mën na ci yem ubbi ko dugg TikTok gis ko, kooku daanu xam wala mu dee, te su boobaa du rey benn bakkan, ñaari bakkan lay rey. Ay waay waay, ñun deewaguñu. Bégal bi ñu leen di bëggal ngeen di ree, di bëggal seen njaboot, loolu bu doyatul moom mu buti ko di ñu rey, di ñu tàggee. Ah waaye lii nag dafa ëpp nag, nañ ci wax waa cybercriminalité la xawma, cyber xawma nu mu tuddati, ñooñu gone ga kii.